Salaamaaleykum sénégalais yéen ñi toog naan réew mi dafa metti, dafa metti, dafa metti. Nan ngeen mën a imaginer benn somme bu nga xamante ni 15 milliards de francs CFA ñu war koo dugal ci compte état bi ngir sénégalais yi jëfandikoo ko, muy alali Sénégal? Ka ko fa war a dugal, ban demee ca compte yi, xam nga lu ñu fa fekk? 3141, 15 milliards ba 3141. Léegi nag yéen sénégalais, yéen yéenay jugé ñi nga xamante ni ñoo yoroon réew mi, dañu doon macc muucu dereeti sénégalais yi. Man de ñii fi toog moom, xaw Yàllaa leen teg loxo de, ne heure bi moom waroon na noo fekk ñuy wax leneen, ndax lépp lu sénégalais yi waroon a dunde, ñii nee nañ ko dënniix wan na balaa ñu fee jóge. Yéen a bon, yéen ay baadoo la. Waaye nag rapport yi, xaar leen ñu, dinañ leen ko di ko décortiquer benn par benn ba mu jeex tàkk, ngeen xam mbonte gi nga xamante ni si ñii fi jóge yore woon nañ ko réew mi. Loolu foog sénégalais yi xam ko. Mbonte, maanaam mbonteef gi foo ko natt weesu na ko. La Ousmane Sonko toogoon fii doon wax rapport yi, ñu naan billaahi. Gis nga, sénégalais yi ci boppam ñoo war a jël seen destin en main. Képp kun fi gis ne yaa ngi toog di défendre Macky Sall, gouvernement bi fi génn, sénégalais yi ñoo ko war a diggaalanteeg yow ba mu mat sëkk, parce que ñii vraiment ñi baaxuñu quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam ngeen jommi, man damaa jommi. Man nag booba tey waxuma ci, parce que man su ma meree, bu ma waxee wax toj toj, moo tax damaa mujj préféré noppi. Waaye yéen waa APR, bu ñu leen wax leen lu ngeen di wax. Yéen waa APR, yéen amu leen jom, amu leen gàcce. Yéen, président Ousmane Sonko bi mu génnee wax fi, lan ngeen doon wax? Président Ousmane Sonko, bañ ko xamee ba tey, waxu démbam, waxu bërki démbam ak waxu tayam amut leen lu ci wute. Sonko yaa bo Sonko, dañ lay ñaanal gudd fan ak wér. Sonko, yow ñi nga àndal, bu ñu defee erreur sax, yow fañ la denc ñun, barki yonent Yàlla Muhammad, gisuma lu koy génnee. Ndax yow ku mel ni yow ami Sénégal musul am doom ju mel ni yow ci mbaax, ci njub, ci wax dëgg, ci gore. Macky Sall nag lancé ko mandat d'arrêt, loolu moom demande sociale la ak mboolem ku àndoon nag moom ci jëf ju bon ji mu doon def nii, toroxal sénégalais yi. Coono bi sénégalais yi nekkee, ñun ak Yàlla ñoo ko xam. Dañoo noppi rek nekk ay gor. Ba pare nag, li gën a garaaw mooy ngeen ubbi seen gémmiñ, ku nekk di mbal mbali di wax naan réew mi dafa metti, dara bougéwul, dara nu muy bougé, li fi nekkoon yëpp ngeen sàcc ko. Yéen, yéen a ñàkk jom. Yéen waa APR, képp ku bokkoon APR waratoo génn ci réew mi di wax. Yéen doo leen ay nit. Yéen ay ennemi numéro un sénégalais. Sàcc na, képp ku koy faral sàcc nga. Ñun de mën ngeen a waxal suñu njiit lu ne, waaye du sàcc, musul jël alali réew mi, du wax loo xamante ne doomu aadama tegu ci bëtam. Yéen doo leen ay nit, doo leen ay gor. Yéen ay mbaam waa APR, yéen ay xaj, yéen ay kalbun, yéen ay imbécile, yéen a bon, yéen a yées. Yéen a bañ Sénégal, sàcc alalis li ngeen sàcc, leer na leen ne mënu leen ko lekk, waaye na ngeen toroxal sénégalais yi rek moo leen ci neex. Na ngeen toroxal sénégalais yi rek moo leen ci neex. Macky Sall, Sénégal jiwu la yi, waaye Macky Sall yaa soxor, yaa bon. Yow sax mbon ndeke yemul ci rey kese, ren di war a dóor bal. Sa mbon ndeke yegg na ci jël sénégalais yi war a lekk, nga sàcc ko daw ak moom, sàcc ko daw ak moom dem Maroc. Yow dinañ la jëli, yow Macky Sall, dinañ la jugé, dinañ la tëj, yaa koo àndaloon ci li nga doon.
Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote yi, xaw ma Farba dañ ko bàyyi, xaw ma bàyyi ma ko, waaye la garaawul, parce que am nañu patriote. Bu kenn wax, bu kenn def dara, tey na rek seetaan nguur gi. Kii dañuy xëy rek dëgg ndayam ci biir kaso ba, kanamam gu xoyi gi mu mel ni ku lekkkatu kew, doomu saram ndayam bi. Yéen benn grenade ko grenade ko yàgg la koromasi lañ leen dëgg seen nday rek, ngeen yéen ñëpp ngeen tasaaroo. Doomu saram ndayam, lu tax taxawu leen? Yéen may wax ngeen naan da ngeen di génn def conférence de presse. Est-ce que yéen conférence de presse war na leen? Doomu saram ndayam yi ngeen doon, conférence de presse war na leen? Doomi xaj. Yéen li Macky Sall def ci dëkk bi, doomu saram ndey mi ngeen àndoon ak moom def ko ci dëkk bi. Yéen ñuy wax Cour des comptes la mu wax, la Ousmane Sonko wax sax, la Cour des comptes wax moom moo ko raw, moo ko raw ca chiffre ya. Damaa xamul chiffre yi nan lañ koy waxee. Doomu xaj. Man benn kii rek lañ ma ci liiral, man benn fooy rek lañ ma ci liiral, te dégg naa 50 xaw ma ay quelques fooy la. Ah, benn rek man may bëgg a dee. Xanaa boo leen liiree lépp, ñun dañuy génn yor suñu yëpp, fekk leen fi ngeen toog, ñu dëgg seen ndey yéen ñëpp. Doomu saram nday mi ngeen di doon. Ba tey nag yéen a ngi continuer nii naan da ngeen di defaan, ba tey yéen a ngi continuer naan da ngeen di am loo leen wax. Doomu xaj. Man yéen saa am na benn caga boo xam ne moom billaay kooku maamoon fotom naa dëgg ndeyam. Te moom xam ngeen ko rek, moom nga xam ne moom day waa APR sax day te mu am cancer bi rek, te mu am cancer, kii am cancer bi, kooku laa maanaam ñetti coog kii ñëpp ndeyam yooyu, kooku ma koy jàpp di dëgg ndeyam, doomu saram ndeyam bi. Yéen ay doomu xaj dëgg ngeen. Macky Sall gën a dëgg ndeyam fii.
Salaamaaleykum. Waa ma ne tey nag sama vidéo président Ousmane Sonko la tey. Président Ousmane Sonko, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu. Ana Diomaye, mi ngi ci jàmm? Waaw, maa ngi lay ziar. Naka soxna si, mi ngi ci jàmm bu baax? Naka turandoo sunu yaay ji? Waaw, mi ngi ci jàmm bu baax. Nuyu ñu ko, ziaral ñu ko bu baax, ne ko ñu ngi koy ñaanal. Président Ousmane Sonko, man de damaa ñëw rek pour sant, sant ci la rek. Damay sant de, maa ngi sant bu wér, di la sant. Ba ma sante Yàlla ba pare, dama laa sant, président Ousmane Sonko. Su du woon yow, duñu xam fu ñu jëm. Président Ousmane Sonko, jërëjëf. Yaa ñu génn ci guuta guuta, yaa ñu génn ci naqar, yaa ñu génn ci stress ak alxuraanu karim. Yal na la Yàlla defal jàmm, président Ousmane. Lépp loo mës a wax rek am na. Ñun say wax loo waxagul sax la ñu gën a gëm fi mu nekk nii loo wax ba pare. Ndax président Ousmane Sonko, man de 2021 laa ànd ak yow, mais ba ma la jàppee ba tey musuma am déception ci yow, musuta am ci àdduna. Te yaakaar naa tam ñi ànd ak yow te gëm la musuñoo am déception ci yow. Ñun daa xam nga lu ñu war, ku julli ku nekk di la ñaanal. Ku julli ñaari ñeenti ràkka yu nekk nañ xam ne ñaari ràkka yow yaa ko moom. Parce que président Ousmane Sonko, bu dul woon yow, su dul woon yow dee nañu. Kon ba tey ni suñu doom yaa ngi dañuy dee sax. Ñun dangay xëy rek ubbi benn kër fekk ñëpp wow. Man ci laa naroon a bokk. Président Ousmane Sonko, jërëjëf, jërëjëf. Yaa tax sama bopp bi tekk tranquille, yow yaa tax sama xel dal, parce que lii xew ci réew mi lépp waxoon nga ñu ko. Naafeq yi ne duñu dégg, ñu ne ñoom duñu dégg. Président Ousmane kay, ñii lii kay moo taxoon ñii ñoom bëggoon laa faagaagal. Waaye jërëjëf patriote, kenn du ñoom, ñoom it kenn du ñoom. Rayante nañu, jàppante nañu, lu ne daj nañ ko, ñii dee nañ, lu ne def nañ ko rek pour bëggoon tey ji sa dëgg gi feeñ. Jërëjëf Ousmane Sonko, yal na la Yàlla bàyyeeg sa njaboot gi ci barke Seydina Mouhamed, ba li nga sumb Yàlla nga ko fóot weer ko ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Jërëjëf président Ousmane, jërëjëf. Man day sama xol sedd na ci yow, samay xol sedd na ci yow trop sax, macha Allah, jërëjëf.
Mbokk yi, maa leen di siyaare bu baax, patriote, di leen bëgg waat. Dafay am loo xam ne responsabilité état la wala responsabilité ministre de la justice la. Cour des comptes, ay kilifa yu mag yu am xam-xam mënuñu faa nekk saytu li ñu war a saytu ba lépp teg ko ci taabal ji. Muy ay sàcc yoo xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko sàcc xaalis ba mu jeex. Ay xale yu ndaw ñu tekkiwul dara, nangu ñu liggéey, doon ay saay-saay, nekkaat ci télé yi naan li ñu wax du dëgg ak di fenloo nit ñi. Loolu nag yéen a ci des. Képp ku nar a wedd li te andiwoo ci ay preuve, barke alxuraanu karim, dañ laa war a ñuus ci prison yi. Xam nga ñii dañoo ñàkk jom. Ñii bañ taxawee si fii sax nekkaat naan dañuy def ay conférence de presse ak barki alxuraan des na ci yéen. Ñun nag li ñu mënoon ñu ngi ci, te ba léegi duñu abandonné, duñu mas a abandonné projet bi ci àdduna. Fekk ñu ngi dund, ci kàttanu suñu borom dañu ko gunge ba réussite am. Dawuñu fenn, dañuy samp ci réew mi ci kàttanu suñu borom. Même buñ naroon dem fenn duñ dem, ndax bëgg ndam te projet bi doon ko défendre ci kàttanu suñu borom. Am na loo xam ne ñun ñoo ko moom, ñuy nekk ci réseau yi di défendre projet bi suñ kéem kàttan, mais daa am loo xam ne yéen a ko moom, mooy képp ku nekk saay-saay yi, xaj yi nekk ci télé yi bëgg di wedd li ñuy wax te duñ ko teg fenn, dañ lay wéef wala ñu orange moo ne la nga nekk di fenn te li nga xamoo ci dara. Képp ku ko wedd, ñu dugal la ci kaso bi rek. Képp ko weddi li, ñu dugal la ci kaso bi, parce que ñii ay nit ñu ñàkk jom, lu ñàkk valeur, ñoo xamante ne boo leen di saaga sax doo ko tey. Ay ñu bëggu réew mi lañ, ay saay-saay lañ. Ñii loo leen bëgg a wax rek da nga koy xeeb. Ba gars yi nañ gën a sampuwaat ci kàttanu suñu borom ngir projet bi rek. Amul abandonné, amul bàyyi, amul def dara, dox rek ci kàttanu suñu borom jëm ca, te ndam dana am. Duñu mas a bàyyi li ñu war. Ñun ñu ngi ci ne ci réseau yi, mais dee leen tëj, tëj leen, tëj leen gars yi, wala ngeen rey leen comme niñ defoon ñi sun 85 seen yi. Lan mooy problème bi? Ay xale yu ndaw yu bañ liggéey, nekk ci télé di fontoo nit ñi, non.
Tafati naa de tey nag Almujadid laa taf. Almujadid mi nga xam ne lu mu wax dëgg la. Dama ne Sénégalais yi la wóoteelul woon 2019, ñu ci bari ci ñoom ñu ngi tuub di jéggalu. Nee nañu 2019 buñ la wooteeloon nga jël réew mi. Kon sàcc gi fi Macky Sall sàcc ci 5 at yii kon du am. Man moom 2019 yow laa woote loon. Kon Almujadid, Sénégalais yi ñee nañ nga jéggal leen li tax joxuñu la réew mi 2019. Barke Serigne Bamba, réew mi yaa ci gën, yaa ci man, yaa ci raw, yaa ci gën a gaaw ngir defar ko. Macky Sall nag xawma foo ne, waaye na nga xam ni danañu la jëli. Sa bisa ngi ñëw, danañ la jàpp, indi la fii ci réew mi, tëj la ci kaso bi tout de suite. Dañ koy def loolu, amul sax ma dem te ñëw. Gars yi, Almujadid 2019 buñ ko joxoon réew mi, kon sàcc gii moom du am.
Pape Malick Ndour, bàyyi duul, ay duul baaxul. Lu wax yëpp c'est faux. Léegi ministre bi nee na 900 000 la ñu wax Sénégal bu nekk war koo fay, 1 million bu manqué 100 000. Nee na léegi 100 000 bi dollee ko si na si Muy birig lu gaay naan teg ci birig. Ñu ko Cheikh Bara waxee rek, yéen imaam yi, képp koo xam ne tudd nga doom, na nga def jàkk xale bi. Man moom sama doom tey wax naa ko, ne naa ko yow préparé ñoo lijjante 1 million teg ko ci table, 1 million yoo xam ne lépp nañ ko si yow sax amu ko sax carte d'identité. Waaw, moom nga war a fay doom. Munuma xuj di ma xool, mu ne ko mënoo xam lu may wax. 1 million ngay fay, moom nga war a fay si réew mii nga judd, nga xam ne ceeb sax mënu koo lekk, ay soow ngay naan ak ay meew, da nga fay birig. Sa yaay ji dana fay 1 million, 2 millions ak man muy trois. Li métti na de. 3 millions laa war a fay, maanaam man képp, maag sama jabar ak sama doom. Man dama takkaat jabar, boo takkaatee jabar muy quatre, bu la Yàlla may bant muy cinq, 5 millions fan laa koy jëlee? Duma ko def. Li ma sama grand bi waxoon rek, baa ma samp si bennoo bi rek. Ah waaw, nooy def? Danga fi bàyyi xel sa waay, balaa 2030 nga war a fay état bu Sénégal di 10 millions. Duma ko def. Waaye waaw, man kay boo moytuwut naa dem Gàmbi de.
Gars yi, maa ngi nii de, déwuma fenn. Rapport bi laay liir di jooy te noppeeku. Waaye nag lii lépp Abdoulaye Wade waxoon nañu ko. Abdoulaye Wade ne woon nañu Macky Sall dëmm la de. Abdoulaye Wade ne woon na Macky Sall dëmm la. Ñun nag dañoo xaar ba mu lekk Sénégal ñu koy soog a gëm. Ousmane Sonko jóge fële di alerter chaque jour, mu alerter chaque jour, mu alerter ci situation dëkk, chaque jour mu alerter. Waaye télé yëpp taxaw di ko opposé, ñëpp taxaw naan waa ji day wax rek, waa ji day wax rek. Et à chaque fois l'histoire l'a donné raison. Mu ngi nii tey, Macky Sall jaay na xaaju Sénégal ba pare, sàcc xaalisu Sénégal, dem toogi Maroc di jaay biir bu rëy. Waxuma dara nag, groupe Kuluna bi nga xamante ni ñoom la àndaloon di def carnage, ñooñu osé di taxaw naan dañuy def conférence de presse. Mais Sénégal, monsieur le ministre de la justice, lii nag yow lañ koy ñaan, ndax monsieur le ministre, ñii waratuñoo wax ci pénc. Ñii li ñu yàq rek doy na, buñ ci doole leneen, nañ toog xaar seen sentence. Te sentence Kuluna nag ku ne xam na lan la. Toog leen xaar ko.
Sama gaay, am naa rapport ba de, mu ngi nii, rapport Cour des comptes, audit du rapport sur la situation des finances publiques, gestion 2019 2024. Voilà le rapport, je l'ai avec moi. Léegi nag li leer mooy man dinaa ko lire. Gis naa ci ay coupon yu bari yu jaar ci presse bi. Jot naa ci yenn coupon ya nga xam ne wóoroon na ma ne ñi ko bind c'est des personnes fiables. Waaye nag lii moom man maa koy liiral sama bopp. Kenn duma wax nan laa koy defee, dama koy liiral sama bopp ba nga xam ne lépp lu ma ciy wax fii laa koy jële. Bu leen neexee nag ngeen topp ma ñu di ko décortiquer ndànk ndànk. Rapport baa ngi nii. Dama yaakaar ne sax rapport bi Sénégalais yëpp xam nañ li muy wax, nekkatul secret. Man nag li ma bëggoon rek mooy ma amal ko sama bopp, ndaxte parfois nettali yi du doy. Parfois nag nit nettali la, mu wóor la ne nit ki la nettali moom nit ku jub la, du sos, du sos, du yokk te du wàññi. Waaye nag li gën a wóor nga dem wutali sa bopp ay source. Rapport baa ngi nii, man dinaa ko liir, dinaa ko liir ba mu jeex. Seem soob na suñu borom. Waaw, ma xam lépp lu muy wax, ndax léegi depuis Ousmane Sonko ñëw moom daa am lu ñu jàngal: aller à la source. Looy wax rek na dëgg nekk dëgg, nga xam ne ëllëg ak si biir bu ñu la toppee rek nga ne fii laa ko jële. Mu ngi nii, rapport baa ngi nii. Ku ko bëgg tamit, boo ma joxee sa coordonnée WhatsApp, ma envoyé la ko léegi léegi léegi. Waaw, ma envoyé la ko nga lire ko ba mu jeex. Boo defee commentaire rek seen coordonnée WhatsApp, ma envoyé leen rapport bi. Mu ngi nii, ngeen comprendre dëgg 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 gestion Macky Sall. Lépp liñ la doon wax, boo ñëwee fii di nga ko gis, amut lenn luñ ci falsifié.
Compte bi nga xamante ni l'immeuble de Pasteur vendu à 5 milliards 418 millions de francs CFA par le régime de Macky Sall. Gars yi, ndakate l'immeuble de ancien palais de justice vendu à 59 milliards 269 milliards par le régime de Macky Sall. Beneen bi ci topp, l'immeuble du ministère des Finances et du Budget vendu à 15 milliards 449 millions de francs CFA par le régime de Macky Sall. L'immeuble building administratif vendu à 72 milliards 105 millions de francs CFA par le régime de Macky Sall. Gars yi, lenn rek laa leen di wax mooy ngeen focus ci projet bi. Macky Sall, ndaxte moom li mu nekk ci dëkk bi yëpp da doon jaay di defar ay stade, di jaay di defar ay tali, mu ñëwee ñu ne liggéey la, fekk na lépp def dëkk bi yëpp jaay na ko. Léegi nag focus leen ci projet bi gars yi.